Wóoru leen minhu ca loolu wa yunazzila wàcce aleykum ci yéen mina samaa'i ko asamaan maa ndox li tahhirakum mu laabal leen bii ci ndox moom yi ngeen amee woon janaaba wala toj. Wa yaasi bu mu demee an ko ci rissa sobe as rissa mbugal seytaane seytaane. Waaye yëpp ak ngeen takk ala xul seen xol ci kóolute ak muñ. Way sabbita mu saxal bi ñu aqdaama ndëggu yi fàttalikul is yu baax wax yu na rabbuka sa borom ila malaaka jëm ci malaaka ya ba mu leen tëbb ini naka man maakum ana yéen ndimbal leen fa sabbitu na ngeen sax allasina nga amanu gëm nañu sawul xii xel si na sànni fi xulubi lasina xoolu gaa yi nga xam ne kaw weddi nañu rox ba ragal fadribu na ngeen dóor fawqa ahnaaqi kaw doq yi wadribu na ngeen dóor mii ji kulla bannaanin bépp baaroom, bépp baaroomu tànk wala baaroomu loxo. Malaaka bi ñëwee noonu la ñu doon def, dóor si doq yi ak dóor si baaroom yi. Mais xam nga loxo boo dóor si baaroom yi du mën a téye jaasi, du mën a téye xeej. Baaroom lañ doon dóor ñoom malaaka yi. Bu dóoree sa baaroomu tànk dootoo mën a taxaw, bu dóoree baaroomu loxo yi dootoo mën a téye jaasi wala xeej. Ah, noonu lañ def. Ah, naka lañ ko def? Salaasa daal di jël benn suuf sànni. Suuf si ku mu dal rek mu dugg sa bët nga dee. Saali googu di mbugal baa na ko saaxoo wóote nañoo laax ndigal Yàlla wa rasul ndigal yonente bi wa man saaxiq ko woote na laax ndigal Yàlla wa rasul yonenteem fa inna Allaha naka Yàlla sadiidul iqaabi ak tar ji mbugal la. Saalikum kooku saalikum loolu seen mbugal fa soo mos leen ko yéen yéefar yi fi ci àddina wa anna lil kaafirina naka ñeen way weddi ñi ci àlaxira azaaba naari mbugal sawara. Yaa ayyuha allazina amanu yéen gaa yi gëm ngeen isa laqitum ndem daje ngeen allazina gaa yi kafar weddi nañ sax fan na ngeen dajaloo rankaloo falaa tuwalluhum bu leen méng adbaara ginnaaw yi daw de wa man yuwallihim ko xam ne méng na leen yow seen keroog daw duburoo ginnaawam illaa mutaharrifin ndara aji lokki lii xitaali xeex aw mutahayyizan wala aji tappi ilaa fa jëm ci kuréel loolu dagan na. Mutaharrifin mooy jeng, mooy colaas nga lewatoo nga ak yéefar bi nga colaas ko arrière, colaas arrière pour mu jege sa mbooloo ñu mën ko sot dóor ko mu dee. Pexe la waaye dawoo mel ni ko arrière te arrière mooy mutaharrif. Aw mutaharrif wala nga tàppe jëm ci mbooloo, yow fii ñett lañ wala ñeent lañ, yow ngay kenn nga arrière tànk yu dëgër pour fekki mbooloo pour ñu mën laa dimbali. Loolu ba tey du daw, waaye wane ginnaaw daw loolu dafa xaraam ci xare, wane ginnaaw daw. Waaye colaas arrière, colaas arrière, waaw, loolu léegi suñu kii ko def bu dóori arrière nga yaakaar dafa ragal fekk daw, waaw. Mu ne faxat baa aw del nañ bi aat xale bi sàññ mi ne du ko ci Yàlla wa ma waahu seen tàppuwaay jahannama jahannama wa biir sa bon almasiru seen delluwaay. Falam taqtuluhum rey loo leen ci Badar, falam taqtuluhum rey loo leen ci Badar rek wala ki waaye laahi xatalahum moo leen rey ci kenn xare ba tàng ne keroog de Badar 17 la woon ci weeru koor, 17 ci weeru koor woon Badar ci weeru koor wi 300 lañu woon ak 13, juróom-ñetti jaasi lañu am, ñaari mbubbi koŋ, lépp si mbooloo mi lañu doon dox ak ñaari fas, lépp ci mbooloo mi di dox. Teewul ka lañu mbool yéefar yi di junni. Keroog Yàlla wàcc malaaka yi, malaaka yi keroog ba ñëwee baaroom yi la ñuy dóor, baaroom yi bu ñu dóor si baaroom rek jaasi ji watt, ndax doo mën a téye jaasi, doo mën a téye xeej. Keroog yonent bi dina daal di jël suuf, tuuf na nganam, tuuf na nganam, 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 sànni suuf si. Suuf si ku mu dal sa bët, nga dal sa morom, sa morom dal sa morom, su ko defee ngeen daanu dee. Si naa li keroog jaasi ji dul xaaf, dóor na ba xolam set. Aliou Kébé xëy man lam yamut bi sayfin maata bi xayrihi ta'addada asbaab wal mawtu waahidu. Ma ngay kañu naan képp ku ko xam ne deewut si xare, ku jaasi reyut, leneen rey la, ndax sabab yi nit di mën a dee bari na, bunt yi nit ñi mën a dee bari na. Man lam yamut bi sayfin, Maata bi xayri. Ku deewul si jaasi dee, ku deewul si jaasi dee ci leneen lu dul jaasi. Ndax sabab yi nit di mën a dee ak bunt yi nit mën a jaar ba dee bari na. Ah, xare bi gaa yi nga ne la seen tëdd. Al daal di bocc sama jaasi ji tey li mu nuur ci derti yéefar ba kañ. Yonent bi ne ko aha, demal xool, demal xool gaa yi. Ali wër gaa yi, wër, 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 wër. Daanaka jaasi gi ci rey bay wut de. Yonent bi moom bëgg a damoo ngëbu suuf ba. Suuf ba mu ngëboon sànni ko. Comme dal dugg sa bët, kooko dal sa morom nga daaru dee. Moom moo yonent bi yaakaar sa ngëbu suufam ba bee moo rey gaa yi. Bëgg a bàkku moom itam. Yàlla na ko wa maa ramayta iz ramaytu walakin Allahu rama. Wallaay, Yàlla ko du yow de. Wa maa ramayta, wala sànni iz ramayta ba nga sànni suuf sa. Walakin Yàlla moo sànni. Xamal fépp suuf reyul kenn. Lu ndimbal Yàlla àndul, reyul kenn. Tabaarkalla, tabaarkalla. Boo kañoon dafa neex. Tabaarkalla. Moo tax bëgg naa gis boobu yaakaar ne moo rey ba na Aliou, ah, xoola ba xam jaasi rey na lu bare déet.
Waaye feeñ na.
Yaa moo tax Yàlla ne wa maa qataluuhum walaakinna Allaaha qatalahum. Rey leen wala Yàlla moo leen rey de. Wa maa qatalahum. Falam taqtuluhum, reyu leen keroog Badar. Ñu ne walaakin Allah, Yàlla qatalahum moo leen rey. Moo leen rey de. Wa maa ramayta, sànniwoo yow Muhammad suuf si dugg si bëtu kenn, iz ramayta ba nga sànni jàmbaraay nga bu suuf wa. Walakin waaye Yàlla, Allah Yàlla maa moo sànni. Waaw. Yàlla sànni de. Waaye mbir du yow. Yonent bi doog xam ne mbir mi kat Yàlla la waaye du moom. Yàlla si ànd. Yàlla wala yublee ngir nattu almu'miniina way gëm ñi min balaa an nattu xasana bu rafet. Xam ne Yàlla moo leen jox lu ngëneel bu mat si ngoom. Inna Allah naka Yàlla samihun aji dégg la seen wax bañu kañu. Alimun aji xam la seeni mbir. Saalikum boobu nattu. Wa anna laa naka Yàlla muhinun wa aji doy dal kaydul kaafir pexem yéefar ya. In tastaftihu ba ngeen sàkk yéen sàkk ubbilu ko yéen waa Makka. Faqad jaakum dikk na leen fatu ubbeeku. Wa in tantahu ndem daytu na ngeen bañ a weddi. Foo mu xayru moo gën lakum ñeel yéen waa Makka. Wa in ta'udu ndem dellu ngeen xeex ak Muhammad, naxu den dellu dimbali leen. Wala tux ne du jariñ kat an ko walis leen fi at seen kuréel yu bari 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 seen dara. Walaw kasurat donte seen kuréel yi bari na, ndax wa inna laa naka Yàlla mahal mu'miniina ànd na way gëm ña ci dimbali leen. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi gëm ngeen, atiu Allaha, da ngeen topp ndigalu Yàlla, wa rasuluhu, ndigalu yonente bi, wala tawallaw, bu leen dëddu, anhu, walis bañ a topp ndigalam, wa antum yéen tasma'una ngeen dégg Alxuraan ak waara, wala takunu, bu leen nekk, kallazina, kem gaa yi nga xam ne xaalu wax nañu, sami'na, dégg nañu, wa hum ñoom laa yasma'una, duñu dégg dégg nangu. Mooy naafiq yi. Inna sarra dawaabi, gën nga yées ci daaba, inda Llaahi fa Yàlla summun, mooy tëx du dégg dëgg. Al bukmun, keeju luuku du wax dëgg. Allazi nga xam ne laa yaqiluuna duñu xelu. Wala xale ba ndax xamoon na sax laa Yàlla fii ci ñoom xayran yiw, Allah moo leen dégloo. Wala asma'u doonte dégloo na sax, la tawallaw dinañ dëddu, wa hum ñoom moo way dëddu bañ a nangu ndax dëng. Yaa ayyuha llazina amanu, yéen gaa yi gëm ngeen, istajibu, sàkku leen wuyu, lillahi, ñeel Yàlla, wa li rasul ak yonentam bi, topp ko. Iza dahaakum, ndee woo nañ yéen, limaa yuhyikum, ci lu dundal ci wàllu diine ak yi demee noonu. Moo tax bu ñu wooyee ci, bu ñu invité si lu baax, lu lay may yiw ak yi demee noona, nee na wuy jil, ndax amaana nga am fa yiw, amee fa njéggalu bàkkaar. Waaw, amee fa njéggalu bàkkaar. Wa'lamu, na ngeen xam ne anna Allaaha, naka Yàlla, yuhawwilu, dina diggale, baynal mar'i, diggante càmm, wa qalbihi, ak xolam. Wa annahu, naka lu mbir te mbir, tuhsharuuna, dana fang leen, ilayhi, jëme ci Yàlla fay leen. Wattaqu, na ngeen ragal, fitnatan, nattu, fitna, ndax kat fitna baaxul. Laa tusiibanna, du jot, allaziina, gaa yi ne, zalamu, tooñ nañ, minkum, ci xaas seen moom dong. Kon fi ragal leen fitna, fitna baaxul. Wolof ne ay du yem si boppu borom. Wolof ne ay du yem si boppu borom.
Mooy ay wi. Mooy ay wi.
Ah, gis nga ko it, ñëpp a ci tabarkal sanction la si ñee, waaye avertissement la si ñoom. Waaw, kon fitna baaxul. Kon wattaqu fitna, ragal leen fitna. Laa tusiibanna, du jot la siina gaa xam ne salamu tooñ nañu minkum si yéen xaasatan dong. Fitna du yem si ña ko def soo ko dong. Wa alamu, na ngeen xam ne anna Allah, naka Yàlla, shadiidul iqaabi, tar ji mbugal la ka wuuteeg ndigalam. Waskuru, fàttaliku leen, iz antum, ba ngeen xamee ne yéen, xaliilun, way néew ngeen, mustad'afuuna, ngeen doyadi, fi ardi, suufu Màkka, taxaafuuna, ngeen ragal, an yataxatafakum, ba fëkk leen, naasu, nit ñi ci lu gaaw, fa awaakum, ma tàppale ngeen jëm Madina, waaye na ko ma dëgëral leen bi nasri ci ndimbale ci Badar ak i malaaka, wa razaqakum, wërsëgal leen min tayyibaati, way tey gàtt ya, la'allakum, ndax yéen waa Madina, taskuruuna, ngeen sant Yàlla. Aay bi nga wàcc ci Abi Lubaaba. Abi Lubaaba, ñu ko yéen si Bani Xuraysata. Moom si Bani Xuraysata fa la dëkk. Waaye jot naa am ñoom problème ba daw ñëw Madina, gàddaay si fekk si Madina. Yonent bi yónni ko, yónni ko, mu dem ba si yoon wa, mu dëpp lal pexe, man kat maa ngi dem, waaye amoon naa ñoom problème, amoon naa ñoom problème, ndax kat man na maa dem ñu rey ma, war yi demee noonu. Dégg nga, ndax moom benn njaboot ma nga fa, alal ma nga fa, kon lépp ma nga fa. Yàlla yaa ayyuha llazina aamanu, yéen gaa yi gëm ngeen, laa taxuunu, bu leen wor laaha Yàlla, wa rasuula, yonente bi, wa taxuunu, ngeen di wor amaanatukum, seeni way kóolute. Wa antum, yéen, ta'lamuuna, ngeen xam loola. Wa alamuuna, ngeen xam ne annama amwaalukum, naka seen alal yi, wa awlaadukum, ak seen doom yi, fitnatun, nattu la, fitnatun, nattu la de. Wa anna laaha, naka Yàlla, indahu, nekk na moom, ajrun, yool, asiim, gu mag. Kon nag bu leen bàyyi sàmmonteeg alal yi njaboot gi. Waaw, nañu sàmmonteeg alal yi, sàmmonteeg njaboot gi, ndax nattu la. Moo tax du alal nattu la, doom nattu la. Ñeneen ñi ki topp alalam di ngër ngër yi ba fàtte na war a jaamoo Yàlla, da ko war a jaamoo Yàlla, nattu la. Léegi ki topp bëgg-bëgg doomam ba na war a jaamoo Yàlla dëgg-dëgg, du ko def ngir bëgg doomam, ngir bëgg doom ji. Yàlla yaa ayyuha lazina amanu, yéen gaa ngi gëm ngeen, ittaqu, in tattaqu laaha, ndéem ragal ngeen Yàlla, yaj'al leen def lakum ñeel leen furqaanan, teqale, dox si diggante li ngeen ragal, di ngeen mucc. Wa yukaffir, dina far, ankum wala sayyi'aatikum, seeni ñaawteef, wa yaghfir, dina jéggal, lakum ñeel seeni bàkkaar. Wallaahu, Yàlla, zul fadli, borom ngëneel la, asiim gu mag. Ba fàttali ko yow Muhammad, is yamkuru, ba nga xam ne fexe na, bika ci yow, allaziina, gaa yi ko weddi nañu, muy waa Makka. Dañoo daje, ñoom kilifa Quraysh, bi ñu dajee, ba doon jamono dañu am assemblée nationale, fa lay daje di nas am wàllu réew mi. Lay seen lay siise bi nag mooy Mohamed mii indi diine ju bees, bàyyi diine baayam, bàyyi bokk, indi fi leen xamul nan lañ ko war a def. Fay dugg réunion nag, ñu ne lii póotum biir néeg la, ku du bokk si famille bokkoo ci. Iblis daal di nekk màgganoo mag, jóge Najd, daal di ñëw fëgg. Ñu ne ko kan la? Mu ne man de mag laa bu jóge Najd. Ñu ne ko ah, ñu ne ko dañoo daje fii, ndaje famille la, ku dul ku bokk si ñoom nag bokkoo ci. Mu ne damaa dégg seen ndaje, ma bëgg a teew ndax mënu ma ko ñàkk bañ a fekke, ndax am naa xalaat. Waaw, ndajeem jàmbur nga am naa ci xalaat. Ah, ñu ne ubbi leen góor gi, ubbi leen góor gi, nga wax na la ubbi leen góor gi.
Ñu ubbi ko, mu daal di yor dokk bi, daa toog jël place. Abu Bakar yi moo njëkk a jël parole. Ñu ne ko Abu Bakar, jox nañu parole bi. Abu Bakar, man de li sama xalaat mooy ñu jàpp Muhammad, tëj ko ci benn néeg boo xam ne tëj buntu ba, ut benn porox ndollu di ko fa yor lekk ak naan ba kere muy dee. Mu ne la wallaahi loolu bàyyi saxaabi rax yi, loolu doo xalaat de, loolu doo xalaat de. Ñu ne ko góor gi noppi. Mu ne am naa xalaat. Loolu doo xalaat, maa ana biraay, loolu doo xalaat. Ah, benn góor Abdou Abu Hisam daal di jël parole, daal ma ne li sama xalaat, sama gis-gis daal, muy jël Muhammad, jël génn gileem, takk ko ba mu ne ngodd ba mu dëgër, dàq gileem ba sa àll ba dàq ko muy daw, wàcc ko mu ànd ak gileem gi wéy ba fu mu dee moo gileem gi ñoo xam. Mu ne haasa ma haasa bi raay, loolu du xalaat, loolu du xalaat de. Ñu ne góor gi noppi mooy loolu du xalaat, du xalaat, maa ko wax, du xalaat. Ah, ñu daan joxe beneen góor parole, ñu daan jox beneen góor parole, Saam ibn Omar daal di jël, Abu Jahlin, Abu Jahlin moo jël parole. Abu Jahlin, man sama xalaat mooy ñu ñëpp waa Quraysh borom alal lañ, nañu xool xale yu góor yi yi si gën a met te gën a gaaw, ñu jox leen jaasi. Ñu fekk bàyyi ba mu tëdd guddi, ñu fekk ko ci biir néegam, rey ko. Bu ñu ko reyee nag, bu xëyee ay bokkam, ku mu wax ñu ne ñëpp ñëpp ko rey. Su ko defee ñu joxe ndàmpaay bu jeex tàkk, bu ku ne génnee dara mu mat dara di ndàmpaay, ñu jox ko ñu noppalu si mbiram. Mu ne haa saa bi loolu wax ngeen dëgg, loolu xalaat la. Iblis mii góor gi mën a jëm ne wallaahi loolu xalaat la, haa saa bi loolu xalaat la, d'accord naa ci loolu. Ah, gars yi nañu nes loolu. Bi nesee loolu, guddi googu la Yàlla ne yonent bul tëdd sa néeg, tëdd mukk sa néeg tey, sa néeg bul fanaan, bul tëdd sa néeg tey. Daal di woo Seydina Aliyu ne ko sama borom ne tey boo fanaan Màkk. Dem ko Abubakar ne maa ngi koy waxee Abubakar, Abubakar jëndoon, déggoon na yonent dama sa gàddaay, mu jënd ñaari gileem denc ko. Ba mu demee ne Fatima na Aysa, Abubakar ne ko fi nekk, ma sa njaboot fi nekk di, kii Aysa la, kii Seynabu, kii la Asmaa la, sa njaboot dong fi nekk di, jarul njaboot gi lañ. Ba dina ko baax na, daa toog. Mu ne ko luy xew? Mu ne ko Yàlla moo ñu digal tey nañ gàddaay. Mu ne naa may ànd yow? Mu ne ko waawoo. Yonent bi, Abubakar di jooy, di jooy, di jooy ba mel ni mbégte. Asmaa mu ne sama baay jooy na jooy yoo xam ne jooy mbégte yoo xam ne comme jooy naqar la jooy keroog, jooy mbégte yu mel ni jooy naqar. La ma ne gàddaay, mu ne ko waaw. Ñeena mu ne ko nag Abubakar nag dencoon naa ñaari giléem, dara ma dégg dañuy gàddaay ma denc ko, jënd ko. Yonent bi ne ko jaay ma benn, mu ne ko dee xalaatuma ko. Mu ne ko jaay ma benn bi ma barkeeloo ko. Mu ne ko xalaatuma ko. Benn yow, benn man. Si lañ daal di war ci guddi gi, fekk booba xale yaa ngi tëdd si bunt bi, yor seen jaas yi, ne bu génn fajar ñu dem jàkka ja, ñu mën ko rey si biir kii bi. Ma nga jàng Yaasin wal Qur'aan hakiim, innaka laminal mursaliin ala siraatin mustaqim, tanziilul aziizir rahiim, tunziru qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Ba ca fa aghshaynahum fahum laa yubsiruuna, fahum laa tibb suuf jàll ko seen kaw, jaar seen bopp jàll. Gaa yi tëdd nelaw, gaa yi tëdd nelaw, gaa yi tëdd. Benn soxna daan teel a yeewu, yeewu na nii rek këram, xool gaa yi tëdd, mu ñëw xool fekk ku nekk sa bopp lépp kilo suuf a ngi si. Mu fëgg de, waaye lii lu ñu def fii? Ñu ne Muhammad la ñu tudd. Laa ilaaha illallah, Muhammad man, Muhammad dafay nekk fii, waaw dem na yoon bu yàgg. Gaa yi ak buntu ba, fekk ko tëdd si biir, ñu am ko tëdd si biir de. Ñu fëgg buntu bi, Seydina Aliyu jóg. Ñu ne ko ana Muhammad? Mun Muhammad fanaan fi. Ñu ne ko loo fi def? Mu ne moo ne ma naa ñëw fanaan fi tey, fanaan si kaw lal bi, sàngu mbàjjam, su ma xëyee ndénkaan yi ma dénkoon waa Makka naa ko delloo seen borom bu pare doog a def fekki ko. Xoolal li ñu koy weddi weddi weddi, kuy dénkaane moom ngay dénkaane te gëmuñu ko. Amin la tudd, moom la tuddee ko Aminu, mooy Lamin.
Lu ñu koy weddi weddi, kuy dénkaane alal Muhammad nga koy dénki. Aliou xëy nee na ko bii diwa ko moom, bii diwa ko moom, bii diwa ko moom, ku nekk mu ne sa morom dégg na li ko yaa ko joxoon Muhammad, nee na mu ngi nii jox na la ko, delloo ko ba pare dem yoon. Abu Jahl xëy ñëw, ñu naan Muhammad, ñu ne gisuñu Muhammad. Te bu masaa xëy day jaar kër Abubakar laaj information Muhammad lu mu fanaane, doog a dem grand place. Xëy ñëw sa Abubakar laaj doom ji ne ko Abubakar newu fi. Mu ne ko fanaanoo ko kon ne Muhammad ànd kon. Asma waan sa baay, mu ne gisuma ko, mu pes ko dóor ko mu daanu. Wax ma sa baay fan la nekk, man ngaa def sa baay xaw ma fu mu ne. Mu ne wallaay xaw ma fu mu nekk. Jinne yi ñoo way keroog, jinne yi way xamal ne Abubakar ak Seydina Ahmed ànd na, ñu ngi jublu wàllu Makka, wàllu Medina. Ñu doog a xam ne kon ñoom ndeke Medina lañu wuti, kon daal di bàyyi Asmaa, daal di seet benn waay bu ñuy wax Suraaxa Ibnu Malik, ne moo gën a man garaw, moo gën a gaaw a xeeñ, ku mu xeeñ jàppal. Ñu ne képp kuy Muhammad, moo xam muy dund wala mu dee, bopp bi 100 giléem ngi nii. Suraaxa daal di topp ko, di toppati xeeñ, di xeeñ, di xeeñ, di xeeñ, di xeeñ, baa ci benn kàmb. Da nga jub kàmb gi rek, pitax mu ne fër naaw. Xuntu pitax mi naaw, gis na ni jargoñ bi ba Muhammad ak kii duggee da ko daal lind. Munu lind gi moo jiitu juddu Muhammad gi, lind moo jiitu juddu Muhammad. Nekk léegi la fi dugg ñoom. Abubakar ne bu yonent bi bu Suraaxa xooloon tànkam rek gis ñu nii la ma rombe. Ñeen bu xooloon suuf rek gis ñu, waaye mi ngi romb nii gis ñu. Kon Yàlla ku Yàlla ñoŋal nga ñoŋ. Tabarakalla, tabarakalla. Loolu mooy histoire bii ñu bëgg a wax ni si kanam. Si la jaan ji nekkoon ba matt Abubakar Sadiq radiyallahu anhu. Waaw, moom la Yàlla nettali fii. Aha, kon ñetti proposé lañ defoon. Ñetti proposé moo fi xalaat jëkk, ñetti xalaat moo fa jóg, benn bi lañ jël bàyyi ñaar ñi. Yàlla fàttalikul is yamkuru ba ñu fexee begga ci yow. Ala si ñax naka war a weddi nañu sa ba ñu dajee Daaru Nadwa ni yes bi too ka ngi ñu tëj si benn néeg ngi la fa borox ndol dafa yet lekk ak naan ba ngay dee. Muy benn proposé bu njëkk bi. Aw yaxtu loo ko wala ñu rey la, rey la, ñu ñëpp ñu reyandoo la. Su ko defee laaj la joxe diya. Aw yuxrijoo ko wala ñu génne la Màkk, takkale ci giléem, giléem bi daw a yow wuti àll ba keroog ngay dee. Ñett yooyu lañ proposé, bañ si jël rey gi lañ jël. Wayam kur woon ña ngay fexe ci yow, wayam kur waaye ma ngay fay fexe laahu Yàlla, ma ngay fay pexe Yàlla, ma ngay fay pexe ci yow. Yàlla ne yonent bi génnal tey bu France nekk, génnal Madina, génnal Makka. Wallaahu Yàlla xayrul maakiriina mooy aji xam ji ngeen ngi fexe. Wa izaa tutla ndéem jàngal na alayhim ayatuna sama Alxuraan ji, xaala ñu ne xad samihna dégg nañu, law na saaw bu ñu neexoon loxul.